Raw la moo tax fi mu toll nii instant yi nga am benn en boo am jëmale ko ci moom te defu la dara.
Waaw, xañ na ki wax loolu moom xelam moo toll foofu ak xalaatam. Man jàpp naa ne ci àdduna sama benn morom rawuma. Ndax nit boo amee nit ñi am ak ñëpp jàmm, am wér, am wérle, kenn rawu la ci àdduna. Te am na ñoo xam ne nag Yàlla bindeewu leen xolu kiñaan wala xolu soxor ba ñuy jàpp ne nit daf leen raw ba ñu koy soxore. Àdduna kenn rawul kenn. Àdduna ni ko sunu borom tëggee mooy ñii dañ lay dimbale, ñoom ñeneen di leen di dimbale. Àdduna noonu la mos a doxee. Tey yow boo ma tenee ba may dimbale, am na keneen ku la tenee di la dimbale. Noonu la àdduna di mus a doxee, moo tax kenn rawul kenn. Mbooloo muy wër garab la rek, boo fekkewul départ bi munoo xam ko jiitu. Te nag li ñu jàppee raw ci àdduna, loolu du raw. Man fexe naa, déggoo li ma la wax, li ma Yàlla defal ci làmb neew na ñu bari ñoo xam ne Yàlla defalu leen ko. Tey man man maay benn jeune boo xam ne ci làmb, matière boo ma laal mun naa la ci wax xalaat boo xam ne buñ ci sukkandikoo làmb doxee ci dox.
Waaw, mais
Kon li raw nit mooy métier mi ngeen nekk nga ëpp ko ci xam-xam, ëpp ko ci crédibilité, ëpp ko ci ay relation. Ma jàpp na raw làmb ji ñu nekk tey, boo génnoon nation ci biir réew mi ak bitim réew, boo defoon micro trottoir, amul benn promoteur boo naan boo munoo laajte cinq promoteur te man du ma ci bokk. Kon man làmb kenn rawuma ci. Wax loolu nag xañ na xelam lay waxee rek ak xalaatam.
Jamaïcain kii wax ne Jamaïcain fi mu toll nii instant yi muy wax, mais dafa mel ni dafa ragal li muy wax, te ñëpp xam na ni Parcelle jamono ji moom dafa am problème ak waa kër Mansour Ba, te man tamit loolu laa jàpp.
Non, Jamaïcain dafa ragal lu muy wax. Loolu moom ay waxu caaxaan la. Dama ne man Jamaïcain, xam nga problème man ak yow bu ñu jotee, mën nga taxaw ne yow ma maay Jamaïcain lii la la def. Man Jamaïcain ma taxaw ne man Mouhamed lii la ma def. Waaye man Jamaïcain jotewu ma kenn dara. Ku joteeg man nag, yow yaa joteeg man. Comprendre? Fii liñ fi ragal a wax amu fi. Jotewu ma kenn, maa ngi sama ruq, nekk sama liggéey, di liggéey sama liggéey.
Waaye dégg naa da ngaa dem ci waaw, mais nit koo xam ne da ngaa dem ci këram nga mujjee faa génne, xaw ma dañ la faa dàq wala yaa fa génne dootoo fa demati. Te tamit loolu dégg naa ne yow ak Papa Sow, te Papa Sow yéen ñëpp xëy xam nañ ne yéen ak moom, non dafa leen ndànk, yow ak Papa Sow ñëpp xam nañ leen ci Jàmbaar Production. Ah, Papa Sow xamoon nañ ko ci Jàmbaar parce que moom mooy moom, xamoon nañ ko foofu. Yow xam nañ la ci Papa Sow, xamoon nañ la ci ñoom waa Jàmbaar, muy ñoom ki nga xam ne ni muy Mansour Ba. Te yow gis nañ ni da ngaa génn foofu, xaw ma dañ laa dàq ci kër gi wala yow yaa génn ne dootoo fa demati. Donc loolu am na lu xew.
Non, man moom kenn mësu taxaw jàkkaarloo man dàq ma fenn. Man damaa am kër. Yaa ngi dégg? Kon fii kuñ koo dàqee ci kër rek, ci kër lay dugg. Wax dëgg Yàlla, structure bi nga tudd noonu, man sama kanam la juddoo. Comprendre nga? Kon man sama xamante moo jiitu loolu, moo jiitu structure bi. Wax dëgg Yàlla tamit, ndax bokkuma ci nag, ndax li nga bokk mooy biñ koy créé nga am fa poste wala nga fekkee ko wala ñu wax la ko. Waaye loo xam ne biñ koy créé yow bokkoo ci, amoo ci poste, kon loolu mën nga jàpp ne bokkoo ci. Bon nag nit ay nit bu ñu leen Yàlla boole, du structure moo ñu boole. Li ñu boole, li Yàlla def ba ñu xamante ñu ànd ci, ñun ñëpp loolu la ñuy sàmm. Leneen ñi yëpp, Jam Production yëpp, yeneen ñi ngay dégg yëpp ay obse la rek yoo xam ne daf ñu fekk si. Loolu warul mën a ñagasal sunu ànd, warul mën a dëgëral, warul mën a yàq sunu ànd.
Mais yéen ñëpp, yéen ñaar àndatu leen, yow ak waa Parcelles, waaye ñi nga xam ne nii moom mooy Mansour Ba bu Parcelles Assainies, àndatu leen.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla fréquenté tuñu. Loolu moom lu wér la, waaye mosuñu ànd tamit comme bokk structure wala dara, non, non, non.
Mais lu tax yéen ñaar ngeen doon promoteur ba pare te boo leen tëgg, yow dégg naa ne tëgg nga Modou Lo, te da ngaa dëggoon tëggoon Modou Lo, nga dem ba ci biir.
Non, non.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi déglu.
Mottali, mottali, nga dem ba ci biir.
Da ngaa tëggoon Modou Lo et ñoom am na benn déclaration bu ma déggoon ñu wax ñi dem ñoom ci boppam bi nga tëggee Modou Lo te ngay joxoon nga avance Modou Lo. Nga dem ba ci biir et ñoom xam nañ ne yow joxe nga avance, nga wërbatiku, ñoom ñu wërbatiku toog ne ñoom dañuy tëgg Modou Lo décembre, ñoom ñoo koy tëgg, dañoo xam ne yow tëgg nga ko. Te ma dégg ci weewu bay bañ leen introsé ñoom ci loolu, te yaa ngi toog, defe naa ki ma ko wax jour boobu, defe naa père ba su ma juumul nee na woon mu wax ne yow da ngaa juum, wala woon tëgg combat boobu. Est-ce que loolu lu wér la ki ma ko wax wala déet? Loolu am na.
Waaw, xam nga gars yi moom ñuy joxe information yoo xam ne man léeg-léeg doo xam fu ñu ko jëlee. Man promoteur la, yow Mohamed, yow promoteur, ñun ñaar ay xarit lañ, Yàlla boole nañu, ñu bokk benn métier bu ñuy def. Yow bu Yàlla dogalee tey par exemple Modou Lo di bëre, yow maa nga tëgg ko, man ma ànd ak yow ci tëgg gi nga ko tëgg, ma fier ci. Man bis boo tëggee Modou Lo ba pare, man ma war ko tëgg, est-ce que loolu dafa war a indi problème?
Ah, loolu du problème.
Waaw, loolu du problème. Yow bu ma waree tëgg Modou Lo, yow li la war mooy nga ñëw soutenir ma, ñu ànd ci ba man tamit ma tëgg ko ba mu sotti.
Mansour Ba dara soutenir bi nga ko tëggee.
Non, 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 du non, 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 man tëgguma Modou Lo comme li nga wax ne loolu moo indi problème bi. Loolu laa la bëgg a leeral. Dama ne yow su fekkee maag yow dañuy ànd, yow nga tëgg Modou Lo, man awma ci problème. Est-ce que man su ma waree tëgg Modou Lo, problème daf ci war a am?
Déedéet.
Problème waru ci am. Kon loolu warul boole ay nit. Man Modou Lo, comme li ma la wax rek, li may wax rek tout le temps, xam nga nit dina àdduna di nga toll foo xam ne nit ki du pour xaalis moo tax nga war ko tëgg, du alal nga ciy ut, du koom-koom moo la ciy dugal. Waaye dafa am loo xam ne ngëm-ngëm la ak courage mooy tax nga ciy dugg. Xam nga tey ànd boo gis rek, bu amee positif am na négatif.
Jamaïcain, da ngaa mas a tëgg Modou Lo, ñoom Mansour Ba mer ci, waaw wala déet?
Pour utal ko adversaire, boole koog mbër mu bëreeg ñu visé woon Balla Gaye numéro 2. Yàlla def affaire yi bëri coow, sottiwul, ma bëgg ko, ñeneen bëgg ko, ñu nekk Parcelle.
Ñeneen ñi nekk pa waaw, ñeneen ñi nekk Parcelle ñan la? Ñan ñoo ko bëggoon?
Waaw, non, ñeneen bëgg ko mooy yeneen structure yu bu dul Jam Production. Comprendre nga? Biñ ko bëggee, xam nga affaire bi ñun ñëpp mun nañu dem xëccoo ji. Man ak yow mun nañu bëgg ndoor benn affaire, nga jaar gauche, ma jaar droite. Bu ko Yàlla dogalee ci yow, man li ma war a def mooy dama war a nangu ne lii Yàlla moo ko dogal ci yow kat, dama war a ñëw ànd ak yow soutenir la. Bu ko Yàlla dogalee ci man, yow tamit da nga war a ne kii kat lii Yàllaa ko dogal si Jamaïcain, damay dem soutenir ko. Man affaire bi noonu laa ko gisee. Mun nañu ànd uti ñun ñëpp, waaye ku ci am rek nañ la soutenir, xam ne Yàlla moo ko dogal ci yow. Léegi nag bi ma joxee Modou Lo avance, coow li bari. Modou Lo ci boppam révisé lépp ne moom munul bëree ren, day toog noppalu, day toog noppalu, du bëre ngir situation bi ak coow li ci am. Man tamit ci noonu laa toogee sama ruqu, toog nekk ci leneen, nekk sama yoon.
Ma xam ne lu Yàlla dogal ci man, su ma koy tere ba du am. Yàlla bu ko Yàlla, bu ma ko Yàlla ne lii du sotti ci man, mënumaa defee ay pexe ba mu am. Man foofu laa ko teg. Loolu nag, ku fekk ne ci loolu nga ma mere wala ci loolu nga ma bàyyee, loolu moom wax dëgg Yàlla jàpp naa ne nit waru ci mere nit, nit waru ci bàyyi nit, sama xalaat.
Waaw, Jamaïcain, dafa am loo xam ne nii dafa nekk ñëpp xam ko. Gis nañ ne nag dañ cee bañ a wax wala nga ragal koo wax, parce que Jamaïcain man bi ma xam du Jamaïcain bi, parce que nit koo xam ne da ngay wax di laam-laamal, non mooy dëgg, da ngay wax di laam-laamal ci li ngay wax. Ñaar moo mën a nekk, mooy ne ñoom dañoo nekk ci dëgg, yow nga nekkoo ci dëgg, wala yow nga nekk ci dëgg ragal koo wax. C'est-à-dire li am ñëpp xam nañ ko, defal ndànk, li am ñëpp xam nañ ko. Parce que nit ñi ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, YouTube bi liir naa ko, nit ñi ngi koy wax te nit ñi ñu ngi lay wax. Yow nga bëgg yem ci li nga yem rek, non non, man moom awma kii awma kaa, te loolu amut. Donc lan lañ mën a jàpp ñun? Parce que yow li ngay wax ñun jàpp amul lenn luñ ci mën a jàpp instant yi. Li ngay wax ñun jàppuñ ci dara, parce que fi ñu toll nii waxoo fi dara loo xam ne nii mën nañ koo jàpp. Ñun ñoom li ñu wax rek lañ mën a dégg, te ñoom bu ñuy wax nag wax ju leer nañ la ñuy wax.
Non non, xam nga kii, xam nga man ba tey yaa ngi dégg, dégguma kenn ku génn. Li ma lay wax nii laay wax di si àdduna ñoo may seetaan. Amul ku mën a génn ne la Jamaïcain taxaw ci presse wala ñu dékk la micro nga ne Jamaïcain lii la def ci lu ñaaw, indi preuve teg. Amul, mënul nekk. Comprendre nga? Man damay jàpp sama njort ak sama xalaat, ndax ku la waxul ne lii la la meree wala lii la la bàyyee, bu la ko nit waxul, comprendre nga? Yow li nga jàpp ak sa njort ak sa xalaat rek, ci loolu nga mën a wax. Man damay jàpp ne parce que yaa ngi dégg, wala nga bàyyi ma wala nga may sikkal, avance bi ma jox Modou Lo moo tax, bi ma ko joxoon moo tax. Te loolu amul kenn kuy waxuma sax kuy parcelle, kuy africain wala kuy sénégalais ku ma war a mere ci loolu, danga ma ci war a encourager. Xam nga lu tax? Su fekkee ne benn jeune dafa ñëw nekk ci benn monde, muy monde de la lutte, muy monde bi nga xam ne nag monde bu doy waar la pour xale ñëw fi réussir. Ndax lu tax? Bari na ay galgal, bari na ay xuuxal, bari na ay kuuba, comprendre nga? Kon moom su amee benn.
Mais Waaw, lu waral mënatoo ci wax ji leer, lu tax lan la lu tax mënoo jubóog ki nga xam ne nii Parcelles Assainies la dëkk, muy Mansour Ba? Jubóowu leen, lan moo ko waral? Lan mooy problème bi?
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga man xuloo ñaar moo koy def.
Mais waxutu leen, ñaar ñuy waxatul mooy jubóowu leen di sama waa ji.
Waaw non, man nag wax dëgg Yàlla maay Mohamed. Am na ñaar ñu ma lu ma am na ñaar yu nekk ci man, man góor laa. Mais nag yow Mike, su fekkee ne doo wax ci man, man même bu ma amee lu ma naqadi ci yow, sama ngor may ma may wax ci yow. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkee nag da ngay wax ci man, man dinaa man di wax ci yow. War xam nga yow tey jox naa la cër boo xam ne question boo ma mën a posé, li ma ci mën a wax rek, li ma concerné man laay wax, li concerné keneen mënu ma ci wax.
Waaw, kon mën naa laa wax li ma mën naa la wax yi ma xam man.
Waaw, man dama ne man li ma jàpp.
Waaw, ndax man mën naa la wax li ma xam, laaj la ko.
Amul, waaw, ba ma laajee rek ma tontu man li ma jàpp.
Waaw, nit ki nga xam ne nii moom mooy, dégg naa kii da ngaa mas a tëgg combat tuddee ko ki nga xam ne nii tey waxu leen te doo leen wax, muy Mansour Ba.
Waaw, loolu wér na, am na.
Bi nga ko tëggee yëkkati na 2 millions may la. Am na wala amul?
Non, loolu amut.
Gars yi am na kenn ku ma ko wax de, nee na ma bi ñu tëggee da laa may 2 millions, Mansour Ba may na la 2 millions. Li mu wax daal, li mu wax mooy wax ji lañ wax. Dafa ne Mohamed, li ma la bëgg xamal mooy Jamaïcain ak Papa Sow, wax ji wax ju leer la wax. Dafa ne Jamaïcain ak Papa Sow duñ ay nit ñu baax. Dafa am ku ma ko wax. Ne ma duñ nekkuñ ay gor. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax Jamaïcain moomu ngay wax sa xarit la. Mansour Ba may na ko 2 millions francs CFA. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw.
Yes, maa ngi lay ziar.
Ki la wax loolu, moom moo nekkul nit ku baax. Xam nga lu tax moom moo nekkul nit ku baax? Ndax nit boo demee bay wax woo nit di ko wax lu dul dëgg rek, yow doo nit ku baax. Di wax nit loo lu amul preuve rek, Doo nit ku baax.
Kon kenn mosulaa may 2 millions.
Di wax ci nit loo xam ne du dëgg, doo nit ku baax.
Kon kenn mosulaa may.
Man
Mosoo ko tëggal mu may la 2 millions.
Man rusuma nit defal ma teraanga ma taxaw wax ko.
Loolu xam naa ci dara.
Waaw, te yow même bu ma la tuddee woon làmb, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Nga jox ma yow 2 millions. Loolu mayoo ma ko, ndax su fekkee dama la tuddee làmb joo xam ne budget bi mën na 20 millions. Yaa ngi dégg? Yow boo ma joxee 2 millions, est-ce que 2 millions yooyu da nga ma ko may? Mayoo ma ko. Dafa am lu ma la defal ba nga sedd, ba mu sedd sa xol. Njukkal gi ma la delloo moom nga jéem a rattrapé, am lu jël loo jël jox ma ko. Même bu fekkoon ne lu am la, yow du loo ma may. Te rawatina bi mu amulee, ki la wax loolu ne ko mu waat ci alxuraan ko, bu fekkee jullit la, bu dul jullit na waat ci biir wala diine bu mu gëm. Bu fekkee ne mënul loolu, mu waat ci njabootam, ndax dina ko def? Du ko waat. Loolu amul.
Kon yow kon tëggal nga ko, tëggal nga mu tëggal, yow tëgg nga làmb joo xam ne nii Mansour Ba nga ko tuddee, waaye Mansour Ba mosulaa may 2 millions.
Billahi lazi laa ilaha illa hu, ci live laay waxee. Làmb jooju dama ko def, séntuwuma ci dara. Dama ko def pour delloo ko njukkal, pour sagal ko. Waaye un franc bi gën a néew séntuwuma ko ci woon, te joxuñ ma ko ci. Lenn nag am na, tuddee naa la làmb. Par exemple ñaari mbëri ñëw seet si la. Nga woo ma ne ma Mohamed mi mooy bëree ak Moussa. Ñoom nga ma tuddee, joxal ma Mohamed valeur billet 1 million, joxal ma Moussa valeur billet 1 million. Loolu su amee, ma jël samay billet jox ko ñaari mbër yooyu, ku ne ma jox la valeur billet 1 million. Boo ma joxee 2 millions, da nga ma ko may wala bor nga ma fay?
Ah, man yow duma la répondre moom, wax dëgg Yàlla, loolu yow laay posé rek, yaa may tontu.
Non, léegi dama lay pour mu leer, dama ne yow su ma la tuddee làmb, par exemple Bébé Diène ak Baye Mandione la woon. Yow nga woo ma ne ma dama bëgg Bébé Diène mu ngi ñëw ci yow, nga joxal ma ko. Bébé Diène ñëw seet si la, mook Baye Mandione ñu ñëw seet si la yow. Ne ma joxal ma leen ñoom ñaar ku ci nekk billet 1 million. Ma jox leen ñoom ñaar ku ci nekk billet 1 million, loolu 2 millions. Boo ma joxee 2 millions yi, man nga may 2 millions yi wala mbëri nga ko may? Déggoo ma?
Dégg naa la, dégg naa la. Man dama dul tontu nag, loolu moo tax Jamaïcain.
Waaw, loolu de moom am na moom. Te loolu moom maam moom dama lay poser question, yow tam dama lay leeralal.
Waaw, mais du ma bëgguma tontu, moo tax du may tontu ci question yooyu, moo tax damay bañ rek.
Waaw, léegi ñiy seetaan xam nañ ne mbëri la ko, mbëri lañ ko may. Kon loolu demul ci man. Te ci biir loolu, benn mbër bi ci biir 1 million billet yooyu nee na ma moom amul lum jëlee ay kaar ak lum toggee regroupement.
Jamaïcain, booy wax ak man nag, da ngay wax ak man, mais bul lire commentaire yi. Booy lire commentaire yi, da ngay alafal li ngay wax. Wax la ak man nii rek, bul lire commentaire.
Non, dama ne benn mbër mi ci biir loolu nee na ma moom 1 million billet yi ma ko war a jox, naa ko xaaj jox ko 500 000 billet, beneen 500 000 bi naa ko jox xaalis.
Waaw.
Man maa génne sama poche 500 000 jox ko mbër bi ci xaalis. 500 000 billet bi ma jox ko ko billet. Waaw, loolu moom ku la expliqué loolu moom, lii moom moo ci am moom. Bu fekkee ne wax na la leneen lu dul loolu, ne ko na indi preuve.
Ok, mais Jamaïcain, tey tuddee nga nit làmb muy Mansour Ba, mu yëkkati may ko, may 1 million mbër yi, mbër yi seeti ko, mu jënd kenn ku nekk bloc billet may leen ko.
Waaw.
Tey yow tuddoo ko, waxatoog moom.
Waaw.
Dégg naa tamit ay wax yoo xam ne nii tamit ñoom seen bopp Bi nga tëggee Modou Lo, wax naa ko, bi nga joxee Modou Lo avance, ñoom tamit yow dégg nga ne ñoom tamit dañoo bëggoon a tëgg Modou Lo, waaw la déet?
Waaw, après dégg naa dañu bëgg a tëgg Modou Lo, loolu moom dëgg la.
Yow bi nga xamee, bi nga déggee ne ñoom dañuy bëgg a tëgg Modou Lo, te yow ñoo am ñu xam ne yow tëgg nga Modou Lo, nan la la def? Parce que dégg naa papaam sax, dégg naa ni papaam wax na la ne la da ngaa juum, waroo woon tëgg Modou Lo, da ngaa juum.
Waaw, non, man defuma dara, ndax xam nga man su ma xamee li ma booleeg yow, leneen lu ñëw man duma ko jàpp. Man suñu xamantee lu jiitu làmb, làmb du ma may booleeg yow. Yow nag man nga am philosophie, yow làmb boole la ak man, waaye man li may booleeg yow man du doon bu may ut ngay ut, dama la koy nangul, damay xam ne business la, damay uti ngay uti. Waaye man jàpp naa ne man yow Mouhamed, suñu nekkee ay xarit, ma bëgg benn affaire, yëg ne yow yaa ngi ci, man dama ci raxasu ba mu set bàyyi la ko, man loolu laa gëm.
Kon ñoom bi nga xam ne ni ñoom yëgoon nañ ne da ngay lan moo lan nga yaakaar ne ñoom moo waral ñoom ñi xam ne ni yow yaa ngi tëgg, da ngay dem di leen seeti te yaa ngi si kër gi, ñoom ñu xëy di tëgg làmb, ñoom ñu dem di dox làmb jooju te xam ne yow da nga koo tëgg te ngay sa doo seeni doomu ndey. Lu tax ñi da ngeen a ñaawoo woon wala da ngeen amoon a problème wala lan?
Non, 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 mus non, ñaaw, musuñu ñaaw, musuñu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Ànd bu rafet lañu ànd, ñu càgg seq ay teraanga nag, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen promoteur, kon yéen promoteurs yi noonu ngeen di defante.
Waaw, mooy li ma doon lay wax sànq, dama ne la monde làmb dafa kàkk yi milieu boo xam ne la ñu ci bari ni nga leen di jàppee duñ la ko jàppee, wala ñi ngay àndeek ñoom duñu àndeek yow noonu. Man tey li ma gëm mooy yow Mouhamed sama xarit nga, su ma ñëwoon bëgg benn affaire ñu ne ma Mouhamed moo ci nekk, man de du ma ko laal, du ma ci wax, sama ngor mayuma loolu, comprendre nga? Ba am na ci ñoo xam ne Yàlla bindee na leen noo xam ne ñoom bu ñu ñëwee bëgg yow, bu ñu bëggee benn affaire xam ne yaa ci nekk, ñoom loolu dérangé wu leen ci. Loolu nag ci ay doomu aadama la nekk, ay ñoo xam ne bokkuñu jikko quoi. Kon man lépp lu ma bëgg ñu ne ma sama nit kii moo ci nekk, damay bàyyi. Waaye nag su ma ñëwee bëgg benn affaire kenn waxuma.
Ki nga xam ne nii moom mooy ñi des tuuti ci Mansour Ba. Mansour Ba dafa am ñoo xam ne nii ñu ci bari dañ koy waxal ci li ma gis ci réseaux sociaux yi, mais bu ñu waxee dañ lay tudd yow. Et wax yooyu ñuy wax tey, am ñu ko xam ne nii dañuy wax yoo xam ne nii man wax dëgg Yàlla, man personnellement xameelu ma la ko, parce que xam naa la bu baax a baax, ànd nañ fu nekk. Waaye ma dégg ñuy wax loolu te nga ne yow Mansour Ba sa nit la woon. Lan moo waral mënul wax ñooñu wax yi ñuy wax ci yow ñu ba ko? Lan moo ko waral?
Waaw, dama am fierté ci li nga wax sànq. Mooy yow xam nga ma bu baax, ànd nañ fu nekk. Yow boo mënee taxaw def juge ne ñooñu li ñuy wax ci man xamoo ko ci man. Ñeneen ak ñeneen wax ma ko rek, loolu moo doy sant Yàlla. Li loon ñaaw mooy ñoom ñu koy wax, yow mii nga xam ma, ma xam la, nga xam ne lii ñuy wax nii xam nga ko ci man. Keneen ak keneen xam ma, ma xam ko, mu xam ne lii ñuy wax nii ci man xam na ko. Man nag su may ànd ak yow, bu nit di wax ci yow di ma gërëm wala mu may sant, dinaa ko woo ne ko ah, comme yaa ngi may sant di ma gërëm, diw mii ngay wax ci moom arrêté ko. Ba xam ne keneen Waa xañ na keneen philosophie boobu ma am, moom amu ko.
Loolu laa bëgg wax.
Xam nga nit yow doo ànd ak nit ñi seen jikko, yow da ngay ànd ak nit ñi si sa jikko. Te dama ne ki tagg Mohamed daawu jéeg, Mohamed jugee fi, mu tagg Moussa daaw, Moussa jugee fi ren, bu lay tagg war ngaa tiit sa bopp boo amee ay conseil.
Ñi nga xam ne dañuy wax ne ni Jamaïcain moo tax Papa Sow ak ki nga xam ne nii moom mooy waa Jàmbaar Production, muy ñoom Mansour Ba, waxutuñu ci Jamaïcain la jóge, loo leen di wax?
Est-ce que dëgg la?
Ñooñu damay jël Yàlla sunu borom teg ko sama diggante ak ñoom rek. Mooy borom kun fa yàkkoon, nga xam ne moo mën a leeral, mooy lu leer moo ko leeral. Moom laay teg sama diggante ak ñoom, ndax ñoo xam ne bi ñuy ànd fekkee woo, Yàlla dogal na sax bi ñuy jotee, wala boobu bu fekkee yow nekk fekkee woo ko, kon ñooñu noo leen di boole? Booy boole ay nit kay, day fekk seen ànd nga fekkee ko, seen jafe-jafe nga fekkee ko.
Non, parce que yéen problème bi mu amee, yéen da ngeen a wax Mansour Ba jóg dem ci li ci ma nettali. Mansour Ba jóg dem, yow nga wàcc génn kër gi. Bi nga génnee kër gi, nga dem taxaw ak Papa Sow ci mbedd mi di wax ak moom, am ku la fa romb dem, ñi leen fa romb noonu di wax. Biñ demee, dañoo wax ak Mansour Ba. Biñ waxee ak Mansour Ba ne ko Papa Sow ak Papa Sow xamoon na lépp. Loolu nga xam ne ni am na ba Papa Sow léegi fi mu toll nii moo Mansour Ba waxutuñu, ñu jàppante ba Mansour ba Papa Sow tegatul tànkam kër Mansour Ba. Loolu am, ndax yow danga cee jouer benn rôle wala déet, wala ñi lay tuumaal ne la yow danga cee wax dara ba loolu am, lan ngay tontu ci loolu?
Ki la wax information boobu, soo ko bëggoon a yégal sa live bi, du fi ñëw di ko wax. Xam nga kon loolu waxu suuf la. Dama ne man, su ma xamee foofu Papa Sow moo tax. Nit nag bu taxee nga xam benn place, boo demee ba gisatoo fa lu la neexul wala yaa ngi fay dégg lu la neexul, mën nga taxaw kooku, sollicité ko, waxtaan ak moom ne ko: "Ah, yow kat, lii yow yaa taxoon ma xam ko, wala lii yaa taxoon ma koy def, wala fii yaa taxoon ma fi ñëw. Li ma fi dégg nii neexuma te bëgguma dara di ñaaw ëllëg. Man dinaa rester sama kër." Xam nga loolu ku nekk war na la. Comprendre nga?
Waaw.
Yow léegi tey bu Yàlla dogalee gannaaw loolu sa ginnaaw leneen xew, kon yow noo taxee ñu am problème wala ñu jotee, noo nan la loon mën a nekkee? Mënul nekk. Maanaam problème boo déggee ñu ne xeex bi yàlloon at, day fekk nga fekkee ko. Xeex boo fekkeewul mënoo ko àttee.
Waaye mais Jamaïcain, yow ngay promoteur di xale, nekk jàmbaar trop ci sa liggéey. Moom tamit ci wàllam muy def liggéeyam yi, ñëpp ngeen doo ànd. Moom dégg naa sax ci ay wax ne bi muy commencé làmb, yow am na loo ci jàpp ci benn événement am. Événement boobu nga jàpp ci, dégg naa sax dem nañ ba am luñ la jiiñ. Xaw ma ndax mën naa koo wax fii wala déet, li ma waa ji wax.
Non, xam nga, man li ma gëm mooy képp ku ma Yàlla booleeg may ànd ak yow ci àdduna, li may booleeg yow du jógee ci man. Maanaam
Waaw, mais moom jàppale moom mas nga koo jàppale ci ay combat am, moom Mansour Ba?
Non, wax dëgg Yàlla, yàgg nañu jàppalante, yàgg na ma jàppale, yàgg naa ko jàppale. Jàppale nit nag du nga yëkkati ay millions jox ko, wala mu yëkkati ay millions jox la, ndax nit ñi xaalis lañ jàppale moo jàppale nit. Tey Mohamed ngay dox nar a jéggi tali bi, oto di ñëw, may la ay taxawal, may la oto bi jàll, oto bi jàll dalul sa kaw, loolu sax jàppale nit la. Ngay dugg ci dara, ma jox la conseil, jàppale nit la. Ma nekk sa wet di ànd ak yow ba nit bu la gisoon nar laa def dara rus ma ci, jàppale nit la. Jàppale nag dafa bëri ay façon. Nit koo gisee ngeen di ànd, Yàlla boole leen, ku ci ne am nga loo jëriñ, loo mën a jëriñ sa morom. Nit ñi nag léegi dañu yaakaar ne ngay jox nit xaalis rek nga ko mën a jëriñee, waaye nga jox nit xaalis mooy nga jàppale ko. Déedéet. Kon yàgg nañu jàppante ci lépp, sama côté, ci côté.
Kon yéen ak waa yéen kon instant yi Parcelles Assainies moom, instant yi yéen moom jubootu leen, mën nañ koo wax, parce que yow Parcelles nga dëkk te Jam Production nga am. Moom Mansour Ba moom mujjee ñëw, yaakaar naa ne ci affaire ci promoteur, et moom tamit mi ngi ci ruqam. Dégg naa sax Papa Sow Ak ki nga xam ne nii muy Franc ak ki nga xam ne nii muy Gora Sock jubootu ñu. Et non, defal ndànk rek, xaaral, man li ma dégg rek laay wax. Dégg naa ne jubootuñu, juboowuñu woon, xam ndax léegi juboo nañ.
Non, wax loolu yéeneem rek la wax. Wax dëgg Yàlla, mbëri Parcelles yi amuñu problème. Gis nga, Mohamed.
Ah déedéet, defal ndànk, déedéet, loolu moom mënu ma ko nangu. Jamaïcain, loolu moom mënu ma ko nangu moom. Papa Sow ak ki nga xam ne muy Gora Sock ak ki nga xam ne muy Franc mbër juboowuñu woon. Xanaa ñu juboo fan yi, waaye juboowuñu woon. Loolu mooy benn. Xaaral rek, waaw, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek ma wax la. Léegi bu fekkee juboo nañ léegi la, mooy juboo nañ. Mais ci combat bi nga xam ne nii amoon na ko bee passé bi Franc génn, juboowuñu woon. Loolu moom ki ma ko wax lu leer la wax, te man amoon naa ci firnde ci jamono jooju. Léegi man li ma bëgg xam rek mooy yéen waa Parcelles ngeen ñi ñëpp war a nekk mën a benn. Am ñoo xam ne nii dëkkuñu Parcelles, dañuy ñu ngi koy wooyee Mansour Ba, parce que yéen ah loolu laa gis de.
Waa li nga wax ni dañ koy rafetlu. Sànq man de tey moom wóoru ma, ndax du ma wax lu ma wóorul, waaye démb Papa Sow moo entraîné Gora Sock.
Waaw, loolu dégg naa ko.
Démb, tey nag wóoru ma. Franc dans
Mais déggoo ma ne la bu ñuy juboo léegi lañ juboo, juboo nañ. Waaw, léegi lañ juboo, waaye jàppante woon nañ.
Kon léegi juboo nañ, te Yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen ànd.
Amiin. Yàlla nekk.
Yàlla, Yàlla, Yàlla. Waaw, man de xawma lu tax moom. Wala boog wala li ma jàpp ne moom la mooy, man li ma jàpp ne moom la mooy avance bi ma jox Modou Lo, man loolu laa jàpp.
Ah, man de Jamaïcain mi ma xamoon du benn bii laa xam nag, wax dëgg Yàlla. Ah, Jamaïcain de dëkk yi moom changé na, yow naka de gaaw nga changé de, waaye de ah, Yàlla baax na.
Avance bi ma jox Modou Lo laa jàpp man. Déggoo li ma la wax? Xam nga tey Mohamed day jàkkaarloog man ne ma: "Ah, yow de lii nga ma def moo tax ma bàyyi la." Bu boobaa soo ma laajee yow lan moo tax kii bàyyi la, dinaa ne: "Ah, diw kat nee na lii laa ko def." Waaye yow soo toogee tey coupé suñu relation te waxoo lu ma la def, man li may jàpp ne loolu moo ñu war a boole ba loolu am mooy liñ doon lu ñu doon xëccoo ma ak yow, li ma bëggoon nga bëgg ko, man loolu laay jàpp.
Kon jàpp nga ne tey combat bi nga xam ne moom nga bëggoon, moom mu bëgg ko, moom moo tax mu bàyyi, moo tax wut ak yow.
Waaw, man loolu laa jàpp te yaakaar naa ne loolu.
yaa ngi Làmb ji de bañ suñu émission bi mu commencé ba léegi yaa ngi doog wax wax ju leer.
Waaw, non, man wax bi wax yëpp damay leer, man loolu laa jàpp te Loolu.
Déedéet. Déedéet, déedéet, yaa ngi doog a wax ju leer, wax dëgg Yàlla. Jamaïcain nag sama waay nga, waaye sama rakk nga, waaye yaa ngi doog a wax ju leer nag.
Non, booba léegi lu leer laa bi nga ñëwee ci affaire.
Déedéet, da ngaa ragal wax ji de, yow dafa mel ni da ngaa ragal wax ji de.
Bi nga ñëwee ci problème mu 2 millions yi, wax naa la lu leer. Bi nga ñëwee ci question bi nga ñëwee fii tamit, wax naa lu leer.
Waaw.
Xam nga, il faut ñuy delluwaat ci ginnaaw tuuti, il faut nga may maam lu ma leeral tuuti rek. Te ñu nekk ci réew mi, nekk ci làmb yëpp, mën nañ ci bàyyi xel. Ay 2015, 2010 ba 2015 wala 2010 sax ba 2018, mbër yi nekk Parcelle tey ñu naan 100%, kenn àndul ak sa morom. Yaa ngi dégg?
Waaw, mais waxal waa ñu lay dégg kay.
Kenn àndulul sa morom, juboowuñu. Te si jamono yooyu laa lay wax, mbër yooyu nekkoon fi yëpp te juboowuñu seen biir. Suñ ñëwoon ku ci Jamaïcain jàppale sa benn loxo dagg, kon Parcelle amatul mbër, ay kuuña fi nekk. Te amul benn mbër ci ñoom ku mus a taxaw ne man Jamaïcain mus naa la wax ci sa morom dara. Man bi may fréquenté Papa Sow, Papa Sow Modou Lo duñ laale.
Bi may fréquenté Garga Mbossé, Garga Mbossé ñoo dëkk benn koñ, moom Modou Lo du ñu laale, Sos ak Modou Lo du ñu laale, te Sénégal yëpp xam nañ ma ak Modou Lo. Waaye comme parcelle bi ñu bokk, ñu ni neen dañ ko war a rafetal, ànd ak Modou Lo warul tax man noonoo Sos, wala ma wax Papa Sow lu ñaaw, wala ma wax Garga Mbossé lu ñaaw. Dama war a sàmm sama ànd ak Modou Lo, sàmm sama diggante ak ñoom ngir gox bi ñu bokk. War a mën a def tout nag pour ñoom ñu ànd nekk benn. Man loolu mooy sama wareef. Waaye tey jamono ji loolu amatul. Nit ñi dañuy gis ñuy ànd, nga war leen a boole. Yow da ngay dem tafu ci ki nga jàpp ni moo la amal njëriñ, ndax njëriñ bi gaa yi jàpp léegi mooy ki lay jox xaalis. Kooku ngay dem tafu di xas ñeneen wala ngay saaga ñeneen. Tey jafe-jafe yu baari su amee, loolu moo tax. Te boo gëstoo 10 ans ci ginnaaw, waxukaay dafa jafe woon. Da nga gis mbër muy bëree di daan sax toog ci làmb ci plateau ne jël ma direct, wane ma, wane ma pour sunu waa koñ gis ma. Loolu amatul léegi. Amatul kenn kuy toog naan jël ma direct, foo ko dégg. Ndax télé ci poos yi bari na, télé yi ci mbedd mi dafa bari. Nit ñi di wax léegi di am xaalis, nga wax xas nit léegi ñu may la xaalis, dafa bari. Moo tax léegi chaque jour ku ci nekk ci am na ci ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund. Toog ci plateau xas nit, soo paree dagg yónnee Mohamed ne ko dégg nga li ma wax ci diw, Mohamed wéef la 50 000. Léegi nag loolu fekk mu ngi am, jamono day yàqu. Man bi may ànd ak Modou Lo, Papa Sow Fass la nekk, moom Modou Lo du ñu laale. Su ma woote waan ci rajo di xuloog waa Fass, damay wax ne Fass dama noonu leen di tooñ naan leen benn écrit boo xam ne 10 entraîneur ñoo fa nekk ak juróom, 15 entraîneur, ñaari mbër, benn jëngumaan, benn taasukat. Man loolu laa leen wax. Suñu ma laajee ñaari mbër yi kan ak kan la, ma ne leen Papa Sow ak Gris 2, ndax boobu Papa Sow parcelle la dëkk, te fu mu jëm damay gis muy ànd ak Gris 2. Te boobu Papa Sow Modou Lo jubóowuñ, waaye maa ngi respecté Papa Sow ngir doomu Fass, doomu parcelle bu mu nekk. Sos moom Modou Lo jubóowuñ, su ma duggee ci rajo noonu laay def, ñaanal ko ci kombaayam yi mu jëm.
Dafa am loo xam ne nii lii nag lu yàgg la. Lan la lay fàttali lii?